TV, nañ doxal Diobass.
Waaw Badou, kon daal na mel ni combat bi lee mu jeex. Bi mooy sixième combat de la soirée.
Bi mooy drapeau Bada Sung.
Waaw.
Kooku nga xam ne Ngoundiane Samel la yeewoo.
Waaw waaw.
Diggante ki nga xam ne mooy Jël Dem ak Amul Yagal.
Waaw.
Combat bi daal dafa mel ni warul yàgg.
Arbitre
ndax ki nga xam ne mooy Jël Dem ak Amul Yagal.
Jël Dem ak Amul Yagal.
soufflé nañ ko 19 19 heures 18 minutes. Fii ci stade municipal bu Ngoundiane.
Amul Yagal.
Ah, ñu nga lewetoo ñoom ñaar.
Jël Dem moom moo xees.
Ku nekk ndeysaan jiital na pied droite.
Amul Yagal moom moo yor ngemb Lu bulali.
lu bulali. Aha, ndeysaan.
Waaw waaw.
Kooku tamit ndeysaan mu ngi ware Thiès.
Thiès.
Waaye ki nga xam ne mooy Jël Dem mu ngi ware fale ca Gelor.
Waaw waaw.
Waaye xale bi nga xam ne tund bi min na fi, ndax fii mooy fiefam.
Waaw.
Fii saa yi ñu fi gisee lambu semb rek dina bokk ci xale yi compétir yi, moom Jël Dem.
Moom Jël Dem.
Ah, le 2 janvier bi passé fale ca arène nationale, journée Mbousnakh Production, bokkoon na ci xale yi amoon victoire. Tey ki nga xam ne mooy Mbousnakh Production te galaat ko fii combat fii ci Ngoundiane. Kon nga xam ne xale bi daal fasanti ko na ak waa Mbousnakh Production kolare. Waaye ñu nga noon di lewetoo ñoom ñaar. Ah, dagg na lewetoo ba moom Jël Dem. Ki nga xam ne mooy, attention.
Waaw waaw.
Daw na attaque.
Ah, attaqué na ko.
Door na ko benn kii.
Attaqué na ko.
Mu Ah, moom Jël Dem.
Attaqué na ko. Waaw.
Moom Jël Dem dafa mel ni muy liir combat bi.
Ah, ne woon na moom day Jël Dem.
Waaw, kii ne Amul Yagal.
Waaw.
Kon combat bi warul yàgg. Amul Yagal ak Jël Dem saa yu tasee rek nga xam ne combat boobu war na mun a neex. Nee naa leen drapeau Bada Sung.
Bada Sung.
L'homme fort de Samel. Maa gis sànq rek ndeysaan ki nga xamante mooy Mbay Sung, doom baayam la.
Ànd ak moom.
Bokk na ci ñi ko gunge. Le futur maire de Ngoundiane, kooku mooy Mbay Sung.
Waaw.
Xale boo nga xam ne mooy yeewoo Lemot Family.
Waaw.
Ndax xale bu am ambition, ñu ngi koy ñaanal bonne continuation.
Loolu dafa
di ko encouragé bu baax a baax ci élection yi mu jógee, moom Mbay Sung.
Moom Mbay Sung.
Di félicité ki nga xam ne mooy Mbay John.
Waaw.
Waaye ñi nga xam ne ñoo demoon élection yëpp, ñu ngi leen di encouragé ñu am victoire. Assane Sène, espoir bu Ngoundiane. Waaye ki nga xam ne mooy président Aliou Tine.
Non, Assane Sène Ngoundiane bu bees.
Waaw, Ngoundiane bu bees, waaw.
Mbaye Sung espoir bu Ngoundiane.
Bu Ngoundiane, waaw. Waaw, ki nga xam ne mooy Modou Ñing, mooy mouvement Teranga.
Teranga.
Kooku borom Teranga la.
Waaw waaw.
Waaye Mbaye Sung kooku mooy borom caw ca, kooku mooy ñi fal ñi fal.
Waaw.
Moo tax ñi Mooy Mbaye John.
Mooy Mbaye John. Waaw, xam nga rek mooy seen mag.
Naa ka xam ne ndeysaan Samp nañ ko fan yi passé rek fii.
ñoo bokk lépp. Waaw waaw.
Ndax fii nga xam ne mooy Ngoundiane, fii stade municipal bi.
Waaye kenn
inauguré na ko 8 bi passé, le 8 janvier bi passé la ko inauguré moom Mbaye John. Nga xam ne xale yi fii la ñuy jongante.
Mu nekk lu am solo ku gis stade bi nii.
Waaw.
Gis tey ñu def fii lamb tey.
Nga xam ne 19 heures la projecteur yi taal. Ah, attention, nga xeex.
Waaw, ñu ngi xeex.
Attention, ñu ngi xeex ñoom ñaar. Jël Dem daw na jël ko. Attention, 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 Jël Dem. Ah, ñaari xale yi.
Jël Dem
xale yi, ñaari xale yi dafa mel ni weex nañ de.
Jël Dem Amul Yagal.
Ah, daa mel ni wuyoo nañ seen tur yi de. Daa mel ni ñaari xale yi wuyu nañoo seen tur yi de.
Amul Yagal.
Oh.
Jël Dem Amul Yagal.
Amul Yagal bu Thiès. Dégg ngeen laaj ko te léegi rek lu mu wax.
Waaw waaw.
Nee na xale yi ma dàq bëri ñu ngi ci biir Thiès.
Waaw, wax
te bés ni journée bi tey wane na ko.
Waaw.
Kon xale yi Thiès yi ñu ngi leen di féliciter. Attention.
Attention.
Oh oh, attention, attention. Oh, Amul Yagal daan na Jël Dem. Le première défaite de Jël Dem.
Badou ku daanu weet.
Ah, ku daanu wet, ku daanu rus.
Badou ku daanu weet.
Jël Dem. Ñu ngi lay encouragé di féliciter ki nga xam ne mooy Amul Yagal.
Badou ku daanu weet.
Oh.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw, jërëjëf Yàlla, jërëjëf Yàlla, jërëjëf Yàlla. Waaw, di sant sama gaay yëpp nag. Waaw, di leen masawu. Jàpp nañ ci combat bu baax nag. Barke Alxuraan, gis naa loolu. Di nuyu Mara, billaay wallaay, sonn na ci combat bi torop. Di nuyu sama grand frère Jéeri, waaw, champion bi. Waaw, man maa ngi topp si ginnaawam quoi. Man lu ma wax rek, man loolu laay def quoi, parce que moom mooy champion Kër Bakar. Man maa ngi si ginnaawam rek. Xale laa quoi, xamaguma dara. Billaay, lii mooy sama premier combat, damay jéem, mënaguma dara. Billaay wallaay, di nuyu sama gaay yëpp nag. Waaw, buuru àndal ay jàmm deux. Waaw, booy fay ñoom ñëpp bisaan jonn moom dafa am combat la, mais yal na ko Yàlla may ndam. Waaw, di nuyu sama gaay, jàpp nañ ci bu baax. Billaay wallaay, mënu maa wax quoi, su ma waxee mooy loolu.
Mbaye Sung, loo wax xale bi, Mbaye Sung?
Waaw Biram, xale bi mënuma ko wax leen lu dul xam ni talent la, ndax seetaan naa ko mu teg lépp ci yoon, Yàlla may ko ndam. Ah, ki ñu daan tam.
Loolu la Yàlla dogal rek, combat moo mel noonu. Ma koy ñaanal Yàlla sunu Borom rek, Yàlla teg ko loxo, ndax ku Yàlla teg loxo, fépp foo bëgg a egg di nga fa egg. Wante te di ko conseiller ne ko ndaw nga, lii ngay def bu ci fo, fépp fu mbër egg mën nga faa egg. Gëm ko te nga góorgóorlu, nit ñi jàppale la, di oo ay mbokkam pour ñu jàppale ko bu baax nag, ndax jàmbaar amul, ki ñu jàppale moo am. Kon jàppale leen ko, Yàlla mën na koo def champion. Jërëjëf.
Bada, daa mel ni kontaan nga de.
Waaw, am naa mbégte lool, kontaan naa trop sama nijaay, jërëjëf.
Ndeysaan, jërëjëf, am na solo.
Diobass Info TV, nam doxal Diobass.